Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen wasaaya dellu si na te war a nekk alwasiya numéro 4. Wasiya numéro 4 nekk ci sóoratu Al An'am, aya 144. Wasiya bi, borom bi subhaanahu wa taala nee na dafa bind, daf ñoo bindal juróom-ñett ci xeeti jur yi. Bindal nañu ñaari xar, bindal nañu yaari bëy, bindal nañu ñaari gëléem, bindal ñu ñaari nag. Soo boolee ñaar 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 yu da nga am juróom-ñett. Sunu borom jox ñu leen ñaari xar, xar mu góor ak mu jigéen, ñaari bëy, bëyu góor ak jigéen, ñaari gëléem, gëléem góor ak jigéen, ñaari nag, nag wu góor ak wu jigéen. Sunu borom ne mu jox ñu loolu. Ñu dem ba jamono gëmug njabar ak weddi ko moom borom bi ak bokkaale ko dugal nit ñi ci ñu bëgg ne bëy wu góor wale moo xaraam, wala xar mu góor male, wala seen doom ji, wala ñu ne gëléem gu góor gële wala gëléem gu jigéen gële moo xaraam, wala nag wu góor wale wala nag wu jigéen wale moo xaraam. Suñu borom ne moom de bu muy bind yii sàkku ci woon lu xaraam: bëy, xar, nag, gëléem. Waaye doomu aadama dem ba ci biir muy sàkk ci juróom-ñetti xeet yooyu lu muy xaraamal, benn muy bu góor ba mu am lum ca wax wala lum ca gis wala lum ca joxoñ araamal ko, wala ca xar mu jigéen ma, wala ca bëy wu góor wa, wala ca bëy wu jigéen wa, wala ca gëléem ga, wala ca loolu. Sunu borom nee na: waaw, yéen kañ ngeen fekke ma wax loolu? Ban jataay lañ toogoon maag yéen ba ma wax ko, ba ma ne leen xar mu mel nangam daa xaram, bu dee bu góor mbaa bu jigéen ba, wala ma ne leen lu jur daa xaram? Kañ leen jàng loolu? Mbokk yi, léeg-léeg nga dem ci kër yi, nañ ma baal, fekk fa xar moo xam ne kenn du ko lekk, wala ganaar goo xam ne gi kenn du ko lekk, ñu bàyyi ko fa. Léeg-léeg sax ñu wutal koo tur wala ñu wutal ko benn couleur, bàyyi ko ci kër gi. Yooyu nga xam ne moom la ñuy bàyyi ci sunu kër yi, dafa bokk ci la Serigne Cheikh ne woon nan sang réew mi. Yooyu jékki-jékki araamalom xar te xar araamut, araamaloo bëy te bëy araamut, wala araamal gëléem, wala araamal nag. Te la tax ñu koy araamal, sunu borom nee na du jotaay bu mu am. Am kuntum shuhada, ndax da ngeen a amoon ak moom jotaay? Is wasaakum bi allahu bi hada, ndax da ngeen a amoon ak Yàlla jotaay mu dénk leen ne mbir maa ngi nii? Loolu mbokk yi, Yàlla nee na kenn dàquta tooñ ku koy sosal. Bi muy jeexal laaj daf ne kenn dàquta tooñ ku koy sosal. Kan moo koy sosal? Mooy ki wut xar mu xaraam. Kan moo koy sosal? Mooy ki wut bëy wu xaraam, benn mu ne bu góor ba la wala mu jigéen ba. Ki koy sosal mooy ki wut giléem gu xaraam wala nag wu xaraam. Borom bi nee na: fa man azlamu mimman iftara alay kaziba. Kenn dàquta tooñ ko sosal Yàlla lu dul dëgg, bëgg réeral nit ñi rek bi xayri ilmin. Allahu akbar. Bëgg réeral nit ñi bi xayri ilmin, maanaam réeral nit ñi te tegu ko ci xam-xam. Inna Allaha la yahdi al qawma zalimina. Yàlla mu ne Yàlla du moom, Yàlla du jubal ku koy bokkaale, zalimina, ku koy bokkaale. Mbokk yi, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg gëléem yi, sunu borom daf koo bind pour doomu aadama, daf ko bind pour doomu aadama mu koy yàpp, Di ko jaay, di ko yafal, di ci def yooyu. Bu demee ba jëmmi jamono nag mu defee ne xar yooye wala bëy ak nag yooyu danoo xaraam wala mën nañ dara wala nangam, sunu borom nee na kooku kenn daqu koo tooñ. Mbokk yi, wasiya numéro 4 loolu la indi woon tey. Ñu ngi leen di jox dig daje fii ak ay bis, fii ak ñaari ay bis incha allah. Yàlla ñu Yàlla boole sàmm, boole nu aar, def jàmm ci penc meeg penc yi ko yor. Ñu ngi jégalu doomi soxna yi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer incha allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.